Bu nga am séeréeroo teew mooy jabar mu ngo. Waaw, jegaa kay wallahi. Kon nag loolu ñu xamee ko fi, xamee ci yëf yi ni mu demee. Si nañ non dañuy sàcc, dañuy nangam. Waaye Macky Sall di jëkkër yi Marème Faye Sall di sàcc, sàccloo Mansour Faye mi bokk ak Marème Faye Sall ndey ak baay, fooy sàcce? Ah, boo doon sàcc da nga Barthélemy Dias nga xam ne benn maamam yeewoo ci réew mi, dana jël réew mi bala fi te nga mën koo jaay doole, mën koo nangam. Waaye dañu waxante dëgg nag, wax dëgg Yàlla, fen sax day jaadu nag tuuti. Ah, waaye Macky, dama ne Barthélemy ngelaw jaas moo ko indi. Yéen xam ngeen jaas? Jaas, waaw, jaas mooy ngelaw loolu ñëw ci jeexlu lolli bi. Waaw, kooku bu gañee Macky ci Ndakaaru, kon Macky mën naa sàcc wala mënta sàcc? Waaye mënta sàcc waay. Ah, ku mën a sàcc doo perte ci kanam Barthélemy. Loolu rek la. Loolu doo ba kanam ci Barthélemy, déedéet. Yooyu dañ koy seetee ku tàng xol rek, ñu yokk tàngaayu xolam pour mu wàllal ji ko ci kaw ci mbedd mi rek. Waaye na ngeen tey kuyër tariixa tijaan sax mënoo bëri wax, ndax waxtu wooree wax rek ñu ne la wér dool, boo xëyee ñu ne la wir dool, bu bëccëgee ñu ne la wir dool, ñu ne la wël sifaal, bu àjjuma ñu la boole ci xadara juma. Yow amoo sax temps wax.